Tina plainte ci kaw, plainte ci suuf. Tribune yéen a kaay naan maan li yéen a raam ci réew mi diggante Ousmane Sonko ak Madiambal Diagne lay doon. Ousmane Sonko dig na kook plainte, Madiambal Diagne dig kook plainte. Alioune Tine naan Ousmane Sonko bul laal, bul jege, xalaat bi baaxul. Nees politique doon amee ci réewum Sénégal, faaw ñu soppi ko, di woote nag dialogue ak waxtaan ci réew mi. Naan kon fi mu ne critique yeeg sànni xeer yi, soo ko naree jaagar jaagar jëmale yoon dina miti wala fexeel nag espace bi ci boppam doon espace uk dialogue. Bés bi le jour naan kon diggante Ousmane Sonko ak Madiambal Diagne mortal combat la. Moom premier ministre nee na Madiambal ci boppam da koy attaqué, attaque yoo xam ne tegu ko fenn, mel ni daanaka ku koy si karal, di ko wax wax yu ñaaw yoo xam ne mën naa ñàkk. Ay avocat Ousmane Sonko xam le ni dees na plainte nag Madiambal Diagne, boole ci plainte nag ay déclaration yoo xam ne Madiambal defoon na ko ci yeetan, te lépp mu jagleel leen ko Ousmane Sonko ki xas. Moom Madiambal ci boppam xam le ni moom Ousmane Sonko su ma plainte ma plaintaat ko, di ko toppee nag wax loo xam ne daanaka yàqu der la jëmale ci man. Yéeni kaay bi naan tension, ah, dossier bu njëkk bu tàng ngi nii ci magistrat yu yees yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal. 24 heures yéeni kaay naan kon Madiambal day fi mu ne fa nga taxaw baaxul, dëgërul, te mën ngaa nërmeelu à tout moment, ndax maître Bamba Cissé ci boppam nee na la ngay yéen Ousmane Sonko moo tax mu digal leen ne leen lagg leen ma ne daw leen porteel ma plainte Madiambal Diagne mii. Direct News naan kon attention, ay kaddu ci boppam ñu ngay jóg di wax danger bi nga xam ne mi ngi ci ay avocat di ñaabar ñaabari, fas yéene jël ab plainte nag naan dañ koy def. Ay avocat yu autosaisiru jaarale ko ci homme politique rawatina mën naa yóbbu réew mi ci wàllu yoon foo xam ni mar day taali, menacé nag liberté d'expression bi nga xam ni moo war a am. Ñi nga xam ne ay leader d'opinion lañ, ñu tëj seen gémmiñ te warul. Fi mu ne nag Direct News naan man bâtonnier bi ci boppam moo war a wax ngir encadrer lu ni mel. Waxtu woowu Les Échos yéeni kaay naan kon taskatu xibaar yi ci boppam ñoo jàpp ne dañ leen nag ci réew mi, nar leen dund looloo xam ne daanaka mënees na koo méngaleeg jaxannama. Ñoom taskatu xibaar yi ni ëllëg talaata ci kàttanu borom bi dees na amal ci réewum Sénégal bëccëg goo xam ne bëccëg sans tasum xibaar lay doon, journée sans presse. Journaliste yi fas yéene ranger seeni micro, plume ya di biggéen yu bindee dencandi ci tiroir ya, caméra yi ñu denc. Ñoom taskatu xibaar yi ne la ko waral moom moo di seeni compte bancaire bloqué nañ ko, ñu jël contrat yi nga xam ne xaatimoon nañ ko ci wàllu publicité, tàbbal géej kay ci loo xam ne jaarul yoon, dakkal nag pay gi ba jëmmi jamono. Taskatu xibaar yi ne lii dafa miti ci ñoom, moo tax nag ñu ne journée sans presse la ñu woote. Tribune yéen kaay naan kon moo tax it amal nañ édito goo xam ne ñoom ñëpp ko bokk, naan président Diomaye yow ci boppam la ñuy waxal directement. Waxtu 24 mars 2024 ba nga xam ne rajo yi, télévision yi, média en ligne yi ña nga doon joxe résultat yu baax ya tax président Bassirou tey nga nekk ci boppu nguur gi. Waxtu woowu tembare amul kenn nag ci koo xam ne citoyen sénégalais la, homme politique la bu nekk tey ci boppu réewum Sénégal gi, taxaw nag di xas wala di tam presse bi. Journaux yi, rajo yi ak télévision yi, niki noonu site d'information yi ñoo joxante loxo di wax la nga xam ni moo tukkee ci biir urne yi. Ñaata ci taskatu xibaar ñoo duggoon ci bureau yi, dugg ci centre yi, di wër la nga xam ne mooy résultat yu baax yi? Ay téeméeri téeméeri journaliste ñu sànni leen ci réewum Sénégal, lépp nag ngir résultat yi nga xam ne moo gën ñu jox ko askan wi. Lépp loo xam ne gis nañ ni muy tey xelit ñu waxoon ko rek doonoon ab alerte. Ñaata million ci sénégalais ñoo tënku woon diggante seeni rajo ak seeni télévision, yore seeni téléphone portable di xaar résultat yi, xam kan moo gañe? Ñaata ñoo tëb yuuxu am mbégte ci résultat yi nga xam ne keroog ca ngoon ay taskatu xibaar ñoo ko doon joxe? Ñaata ci alal la ci kërug taskatu xibaar yii def ngir ñu mën a am résultat yi nga xam ne mooy wane ni yow président Diomaye yaa gañe boppuk réew mi? Taskatu xibaar yi naan leen xalaat leen keroog ca ngoon bu taskatu xibaar amul woon ci réew mi, waaye at yii ñu génn te politique réewum Sénégal jëx-jëxi, bu taskatu xibaar amul woon ci réew mi ngir joxe résultat yu baax yi, lan moo waroon dal Sénégal ak nit yi nga xam ne ñi ngi nekk ci ruqam di xaar à tout moment jëyam? La mu defoon keroog ca ngoon ca 2000 ba xam le ni 40 atu reeñu waa Parti socialiste jeex na, moom la defaat 24 mars bii, wane ni it sénégalais yi président Diomaye la ñu fal. Kon attention, ah, yéeni kaayub des médias bi naan kon attention ci lan? Chamboulement bi nga xam ne am na ci magistrature bi, daanaka fayunte lay daal di nuru. L'Observateur naan kon conseil supérieur bu magistrature bi del coow laa ngi fay am, ndax rupture bi nga xam ne woote nañ ko daanaka moom la ñuy caxat-caxatee. Vox Populi naan kon Union des magistrats bu réewum Sénégal nangul na président niki noonu ministre de la justice ñu bokk ci conseil supérieur bu magistrature. La ñuy bañ kay mooy ñeneen ña nga xam ne waruñ caa bokk bokk ca. Source a naan ko dara, universitaire yi ci boppam la ñu tàmbalee siis, ndax nag dafa am universitaire yoo xam ne ña nga tàmbalee roñ-roñi menn kuy tagg nguur gu yees gi. Ñoo ñee ci boppam la magistrat yi bañ ñu jaaree fa nag bërëngu daal di tàbbi ci seen yëf te bokkuñ ca. L'exclusive yéene kaay naan kon waa APR day nee nañu coow soppi magistrature gi ñoom ñoo tax fi mu ne ñoom ci boppam ñoo wut magistrat ya leen saf ngir ñu àtte la leen saf, tëjit ña nga xam ne ñoo leen saf. Le Point Actu naan kon déet, en tout cas pôle judiciaire financier bi.
Jàppal ni moo gën a tàng, moo gën a saf CREI, waaye tam gën a saf OFNAC. Abdou Diouf moo fi tabboon CREI, moom président Macky Sall daal di koy dekkal fa yàllaaxu tëj ci ay nit. Président Macky Sall nag créé pôle judiciaire financier, président Diomaye nag tàmbali koo doxal. Buñ sukkandikoo ci Babacar Ba bu Forum du justiciable, pôle judiciaire financier bii daanaka moo gën a tegu ci dëgg, gën a méngoo ak jamono boo ko méngalee CREI ca la nga xam ne nag moom moo di principe directeur bu procès. Babacar Ba naan tension, ah lii am nga sañ-sañu buñ la ci tëjee condamné la, nga mën a saisir chambre d'appel financière bi. Babacar nga naan pôle judiciaire financier bi moo gën a garantir que CREI yi ak yelleefu défense bi. Mën ngaa saisir pôle judiciaire financier gii ci boole, wala it nga porter fa plainte ak lu mën a am. Pôle judiciaire financier bii moo wutu CREI. Kuy kalaameeti mën nga dem foofu. Pôle judiciaire financier bii, ku ñu fa kalaame ci diirum 2 fan, war nga mën a justifier sa patrimoine, waaye tam naka ngay dundee. Babacar Ba naan jàppalee ni pôle judiciaire financier bi sañ-sañam nag bokk na ci ay infraction yu enquête yu OFNAC, yu CENTIF wala yeneen structure administrative yi ci mel ni Cour des comptes. Collège bu juge d'instruction yi mën nañu amal ay instruction ba bu jaree jéggi ay frontières. L'exclusive yéen kaay naan man waa APR ña nga naan dara, coow li mooy tëj lu ñu jàpp ñu roñ-roñeeg ñun yóbbu kaso. Ousseynou Li Pastef ci Libération yéen kaay naan leen dara, APR daal dafa mel ni neex ngeen ba nuppi. Yéen problème mu logique ngeen am, ndax la ngeen doon def nit ñi dem moom ngeen di ragal nit ñi def leen tey. Le Soleil yéen kaay naan kon attention, ah ak loo mënti waxal Pastef, jàppal yi seenu succès ci wàllu élection bokk na ci seeni discours, seen taxawaay ci réseaux sociaux yi, ci diaspora bi, waaye itam financement yoo xam ne ñoo ko defal seen bopp. 10 at a ngi nii ñu ñaabar ñaabari, luñ leen mënti teg tegoo nañ ko, waaye xool nañ ca kaw teyit egg nañ ca kaw. Moom Ousmane Sonko nag nekk accélérateur ci wàllu coppite gi, ndaw yi dem fekki ko ngir ëllëgu ñoŋ. Mumini Camara sémiologue ne la ko may Ousmane Sonko mooy discours am bi amul raay mbelleeg neexalaate, tàppi dëgg ci digg bi. Walf Quotidien naan kon ak lu mën a am, nañu xool yoonu Gàmbi gi, transporteur yi blocus bi mi ngi leen di faat. L'Enquête Quotidien naan kon nañu xool Air Sénégal International mi ngi ci sukuraat goo xam ni mar day taal, buñ ci waxul dee Air Sénégal dees na ci am lu ñu naqari ba mar day taal. Yéen kaay bi des média bi naan man balaa ngay dem tex tex may ree tuuti, ndax am na exposition ci wàllu topographie ak technologie géospatiale ci Sénégal. Madame Bendouma Thiaw war ko waajal ci réew mi. Yéen kaay bi des média bi naan man ëllëg lay am, ñu war fa nag promouvoir outil topographique yi nga xam ne moo méngoo ak jamono, war a jàppale professionnel ak entreprise locale yi ngir jébbaleen ay équipement de pointe, lu ci mel ni GPS Garmin, ay drone de haute précision, ay système de guidage ngir mbay mi, waaye tam tabax bi. Yéen kaay bi naan man Bendouma Thiaw mi ngi leen di woo ni ki ëllëg ci exposition bi. L'Observateur naan kon ca diwaanu Pikine, tifli dee tax waa ji saar toj boppuk ustaas ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.